Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'da zalika, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jëlee si nuyoo bi sëriñ bi, di Cheikh Mahamad, sëriñ bi Cheikh Mahamad Amady Diouf, di ko sant bu baax, di ko tatagal, di ko njaaraamaal, di ci teg sëriñ bi waa Diouf de ak mboolem mbokk yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, mais sëriñ bi cant gi yaa ko moom. Waaw, parce que lu mel nii moom rek la nit Yàlla doon taxawee. Ñi fi nekkoon yoon bi rek lañ jëloon. Dafa mel ni yaa di ñoom te yaa leen fi toogal, ndax ku mel ni yow jafe na jamono ñu toll ci mbaaxa ak woyof ak yëg nit ak mën a teete nit ba mu yegg ci xadara Yàlla ba. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla jagle na la ko. Waaw, te bari na ku amee mboolem noonu yëg boppam te yow loolu fekkul la ca. Bu la ñu fekkee sax maa yaa gën a woyof sax, maanaam ñu ngi jiite yow, yaa leen gën a woyof sax foofu ci yaatu ak dimbale ko mbaax gi. Waxtaan bi nag am na solo lool, di dana def taxsiir bu baax a baax ci nit ñi, ñoo xam ne mbind mi Seydi Hadji Omar Ndao dañ ko war a xam, waaye xam nga nekkul xam luxatul Arabi bi, loolu nekkul firi bi, ndax téere bi ki ko doon woy leer moo sotti ko ci kawam muy wax, kon borom leer rek moo ko mën a firi, comme yow ni nga ko firee nii. Waaye am na yoo xam ne nag kenn du ko mën a wax, danga ci def isaara rek, comme ni nga ko waxee rek, maanaam fekkoon da nga tëjoog nit si néeg, konoon da nga ko mën a gën a décorter yu bëree bëri bëri. Te loolu ñun noonu lañ ko xamee, wër nañu bu baax a baax a baax. Waaw, ndax suñu Omar Ndao boo xam lépp leer la. Waaw, ku mel ni yow sag la ci kër suñu Omar Ndao. Waaw, bu ko nit ñi xamee ak bu ñu ko xamul, ndax ku mel ni yow bu ko kër gi amutoon mën na ñàkk lu bëree bëri. Waaw, mën na ñàkk lu bëree bëree bëri bëri. Waaye nag neexul dégg, waaye loolu mooy dëgg. Waaw, te yaa ngi ci liggéeyu sa maam bi bu baax a baax, parce que néew na fi mu ne kii wootee sëriñ samp daar di jàngale. Xam nga loolu bëriwul, te mag ñi ci loolu lañ nekkoon, dañoo samp daar di jàngale, teg fa ay nit xamal ne Alxuraan bañ mokkal ko, def seen dënn Alxuraan xam-xam, moo leen xam-xamu saayir ñu jàng ko, après ñu soog a dugg yow ci buntu Yàlla. Te yow ci loolu nga ne. Te bëri na mag ñoo xam ne may amee leer gi sax dañoo bàyyi daara ña mëntuñu koo dékku. Kon yow Yàlla defal na la dal googu ba nga attan ko. Ku nekk ak dimension bu ñëwee nga ànd ak moom noonu. Loolu nag maanaam jagleel Yàlla la, te defal na la ko bu baax a baax, macha Allah. Te xam ne bis bi nga woote muy bisu Katmiya, te nit ñi defuñu, dañ ko sàgganee bu baax a baax, te dañ ko war a màggal. Yow nag nga woote ko tey, loolu ndam lu rëy rëy la ci maanaam mboolem ku tënku ci tariqa Tijaani bi. Loolu ndam bu rëy rëy la, parce que lii dafa mel da ngay sulati liggéey Cheikh Ahmad Tijaani bi. Waaw, dëgg la nag, nit ñi dañ ko war a màggal comme nii. Bu ko defee nag kàddu yi am na solo lool. Am na solo lool, te it dina jëriñ, te tegee na ci yoon itam, tegu na ci xam-xam ba ku ne mën na koo dégg. Ku yem ci saahir mën na ko dégg, ku yem ci baatin mën na boole ñaar yi dégg ko, te kenn du la ci jam. Comme ni nga ko waxee ci biir waxtaan rek, bari na koo xam ne saa bu waxee ci maarifa ñu jam ko, ahlu sunna jam ko, te loolu mooy dëgg. Waaye loolu leer gu ñàkk a mat moo koy waral, ak ñàkk a yegg bi nga wax rek. Waaye nag loolu yow Yàlla defal na la, muccal na la ci ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow. Kon defal ñu lu sant bu baax a baax rek, gërëm bu baax a baax, te xam ne ñun buñ fi ñëwee léegi ñu fi bëgg a yàgg, waaye ci mbaax ak woyof rek nga ànd ak ñun. Amul leen loo xam ne mën nga ko yëg ci mu aju ci ñun wala ñu fi ne muy safaan te du la métti. Sa mbég mooy suñu mbégte, yow kazaalika ñun suñu mbég mooy sa mbégte. Te loolu naqari rek moo ñu na moo lay naqari. Xam nañ ko bu baax a baax. Kon daal li sëñ bi wax mooy amuñ ci fay. Xanaa loolu ñaanal la Yàlla nga yàgg fi, wér ak mucc, Yàlla bu gàllankoor am. Waaw, Comme li wax ne yal na Yàlla safar xolu mbindeef yëpp ñu jullu ci la. Waaw, te kenn bañ laa fexeelati.
Amiin, incha Allah.
Waaw, mu ne loolu yàlla am na.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye baax na loolu, macha Allah.
Baarakallah.
Daanaka ñun amuñu woon ci kàddu sax.
Rafet na.
Waaye sant gërëm bu baax a baax rek.
Rafet na bu baax.
Macha Allah.
Ndigal ba ko waxoon yow.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa salawaatullahi alayhi. Kàddu gi moom kàddu cant la rek, te ki ñuy cant kenn ki la, te mooy ki nga xamante ni moo ñu nàmmal ci ñu ruuxu gi bañ mën a naan ci laa ilaha illallah, ba képp ku ñu gis rek dana am fu mu ñu teg. Kon nag ki ko def moom la ñuy sant. Ñuy sukkandiku ci kàddu Seydil Faaro rek, ñu ngi gërëm sa kàddu bu baax, di wax ne sëriñ bi bu ñàkkoon ci kër gi dinañ tàbbi waylun la sàkk nag. Fekkoon ne ñàkk nañ ko, amul sikki sàkk ne dañuy tàbbi waylun. Lim ñi defal mënuñ koo fay lu dul ñaanal ko Yàlla ak it di ko sant ak di ko wane fuñ ne. Man moom damay wax ne à chaque fois lii sama mbégte mooy fu ma dem wane ko, ndax wane ko bokk ne ci bëggal nit ñi baax. Sama turandoor Seydi Aliou Ndiaye dafa wax ne mboolem jëmm ju na ma baax fokk mu topp nit ku baax di roy ci moom ba am fa mbaax, ruuxu ko doon wurusu ngalam. Waaye jëmm ji nga xamante ni dafa baax, ñun buñ ko toppee baax, buñ ko toppee ba baax nag, mbaax gi duñ ko yemale ci ñun kese. Képp koo xamante ni am nañ yéene ci yow rek, bëgg nga baax rek, danañ la woon jëmm ji ak ku mën a dox. Ndax Seydi Hadji Omar Ndaw ni mu ko waxee, mag ñi bañ koy topp téere taxutoon, toppee wuñ ko woon téere. Waaye boo déggee Mbay Basin mu ngi koy woy ci woyam mi naan ku toog ak Omar kéemte lay sim reer, mu sol la ba nga fees, boo dee dem di gis leer. Loolu moo nekk ci jëmm ji. Balu baatin boobu mu yore nag di ko fëgg ci xol yi ba nga mën a taxaw wax, te la ngay wax kenn du ko weddi, te itam leer nekk ci yow ba ku la gis rek sopp la, moo ko def ci ñun muy jëmm ji. Te bëri na ñoo xamante ni tey dañuy nelaw, yeewoo guñ ci côté boobu, waaye ñëpp war nañoo yeewu nag, parce que tey koo xamante ni tey boo àndeek moom nga gindee ko ci Yàlla, xëylante woon ne sax bul ko jublooti, moom lam nam ma ci yow rek mooy na nga defaru ci Yàlla. Moom loolu moo nekk ci moom, moom na nga defaru rek ci Yàlla. Damay wax ne sëriñ bi lay woo ci boppam kooku moytu ko, waaye sëriñ bi ngay ñëw mu branché le ci Yàlla, loolu moom man ci moom laa ko gis. Sama dëgg rek moom lay wax. Waxoon naa ko, dalaloon nañ ma émission Dakar fan yële, waaye dina ma yaa ngi dëkk fii ba Kër Souley Ndiaye, Sëriñ Modou mu ngi dëkk fii ba Mbour, Sëñ Modou dëkk Mbour, nga dëkk fële Saalum Dinguiraye, te booy woy ci moom sax nga jooy, maanaam lu dox sa diggante ak moom. Ma ne ko Yàlla la, Yàllay kese la. Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko ci ku ko neex. Yàlla moo ñu boole. Boole gi ñu Yàlla boole nag mooy kene ni muy tàggatee ruuxu yi boole la ak sunu borom. Du la woo ci boppam, waaye daf lay branché ak sunu borom bala nga dem ak sa bopp. Loo xool xam ko, looy loo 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 wax yëg ci. Loolu moom wax dëgg Yàlla dama ci ñaax bépp jullit, képp koo xamante ni nam nga baax wala bëgg nga baax, bëgg nga gindeeku, fexeel jàmmaarloog moom. Naxut kenn, naxul kenn, néew tamit ci boppam. Wax naa ko ci sama woy wele, ma ne taalibeem lu mu ndaw ndaw li muy liggéey la lay jox. Waaw, ne la liggéeyal, boo liggéey rek jëriñu. Ñun kook la ñu Yàlla booleet, dañuy ñaan Yàlla mu yàgg fi lool. Namm namm bi mu xam ci xadara bi, yal na am lu kawe njortu, te Yàlla yëkkatil ñu xadara bi, teel ñu ko bi xaqi laa ilaha illallah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm tamit sëñ Diouf do. Wax dëgg Yàlla sa kàddu yi tamit tabarkàlla tooyal na suñu xol, ndax fi nga jaar ak sëriñ bi, wax dëgg Yàlla yooyu di ko wax nit ñi, di ñi nga xam ne xamuñ la woon, ñu doxee ci xam la.
Loolu dafa baax. Dana am ñi nga xamante ni xamuñu woon Diouf, dégg nañ tur bi rek Diouf 2, waaye xamuñu woon maanaam li dox sa diggante ak sëriñ bi, xamuñu woon tamit fi nga jaar ak sëriñ bi. Yooyu nag di ko leeral ci télé yi, bu ko defee ku ko seetaan dan xamul la woon dana la xam ni nga àndee woon ak sëriñ bi itam mu xam ko. Bu ko defee loolu tamit danañu gën a ñaax ñun ñi nga xamante ni dañoo door a dugg, wala ñun ñi nga xam ne dañoo door a ngëb sëriñ bi, ndax yàgg nga ak sëriñ bi te li nga jëf ak moom lépp yàllay kese la, mu humpoon ñu bëri. Loolu kon dafa baax jotaay boo toog rek da nga ko war di leeral ngir ñi nga xamante ni jàpp nañ sëñ bi, ñoom ñu gën a am ay tànk, ñu gën a ngëb, ñu gën laa roy, ndax royukaay nga ci hadara bi. Yal na Yàlla dimbale la ci saayir ak ci baatin. Baaqi laa ilaha illallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaw, lii de moom tawfiix la te it xiiwal la, mais man ñaari kàddu rek laa ci wax nag. Maanaam sens biñ am mu tombeeg jouri alxames, tombeeg Seexu Tijaani. Waaw, bésu Seexu Tijaani ñu di ko màggal ci bés bi. Ñun ñu am sens bi, maanaam yàgg nañ ko bëgg a teewee, mais bii maanaam bés bi daal dafa ala daw mi. Wax dëgg Yàlla, soo seetloo histoire yi Seexu Tijaan yëpp alxames la. Waaw, maanaam yéen ñu jàngi moom yaakaar naa bés bu ñu juddoo bu faatoo ak yooyu yëpp daanaka maanaam bés bi nekk na loo xam ne maanaam tawfiix la. Te it maanaam sëñ bi moom maanaam buñ bëggee wax ci moom mën nañoo yàq jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, parce que yëg-yëg bu ñu yëg ci moom moo tax man yu si bëri maanaam vocal rek lay mën a waxtaan ak moom, parce que bu ma toogee moom rek dama koy waxtaan ak sëñ Samba mii, damay am soxla pour ñu war a toog wax ma, waaye su may toog rek li ma xalaatoon wax yëpp dama koy fàtte. Loolu bis naa bés ñëw naa laaj ko sax, mu ne ko sëñ bi man maanaam sëñ bi saa su ma demee si moom su ma li ma fa yóbbu du ma mën a wax. Saa moom it loolu da koy dal. C'est que nga xam ne lu ñuy wax, waaye nag sant Yàlla, loolu mooy connexion. Sëriñ fekk amoo connexion ak moom, loolu mënut a am. Te it maanaam dañ ñun maanaam dafa am benn baat bu muy dégg ñu naan diw sàngam xolam daa set, mais képp koo xam ne maanaam sëriñ bi defut sa xol, sa xol setut. Yow maanaam tey yow naka ngay amee ñu ne sa xol daa set te sa jëf setut, mënut a nekk. Sëñ bi foog mu xar sa xol, def si leeru laa ilaaha illallaah, sa xol set, sa jëf mën a set. Waaye nit feek sa xol setut, wala sa jëf mënut a set. Te it ñun Yàlla defal ñu tawfiix boobu. Laa xam naa alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi jégalu. Waaw, ñu ngi jégalu. Waaw, maa borom yàggal ko fi, Yàlla may ko wér, kattanal ko bu yàgg taxawu njaboot gi. Lim yéene si ñun ñëpp, maanaam da moom nag benn baat laa gën a maanaam bàyyi xel mu di wax, maanaam bala maa def ci yow alal naa yëg ne yaa ngi yëg Yàlla. Maanaam Yàlla la gën a soxla ñun, maanaam ñu yëg Yàlla dëgg balaa alal di ñëw. Moo tax mu ngi koy wax si waxtaanam bii, képp koo xam ne da ngay topp sëriñ ngir lan naa am wërsëg naa am déedéet, na Yàlla njëkk ñëw rek. Bu Yàlla di ñëw wërsëg ñëw, bu Yàlla ñëw alal ñëw, bu Yàlla di ñëw état si ñëw, oto yi ñëw. Kon nag moo tax ñun Yàlla dañ ko toppee, Yàlla xam na ko. Waaw, te it alhamdulilah rabbil alamin def na ko si ñun. Waaw, te yëg-yëg bi nag ñu ngi ñaan Yàlla, waaw, mu yokk connexion bi gën a, waaw, parce que connexion la rek. Waaw, connexion la. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp, di jiital nuyoo si sëriñ bi, di ko sant, di ko gërëm bu baax si bis bi nga xam ne moo ñu fi boole di bisu Seexu Tijaani. Mën nañoo wax ne sax ñun ñëpp suñ bis la, ndax Seexu Tijaan moom ko xam mooy kan ci baatiniyam, maa nga def ne yaay moom rek. Waaw, xam naa ne dañuy sant sëriñ bi, di ko gërëm rek, moom mi nga xam ne comme li ma waxoon sama interview bu njëkk ba, sëñ Diouf moom xam naa ne bu defaree ku mel ni Samba ba nit gis ko yaakaar ko di ko wax soxla, gëm naa ne kooku moom mooy meilleur sëriñ ci Sénégal. Ndax xam naa ne ñun moom yéeme woon nañ, meloon nañ melokaan woo xam ne bu la jëlee raxas la ba nga set, Def la ab sëñ daara, nit ñi di la gis, di la yaakaar, di la wax soxla. Am ñoo xam ne boo leen ko waxoon duñ ko gëm. Kon ñu ngi siy sant bu baax, di ko gërëm. Wax na moom dañ koo mënewut. Waaw, moom dafa nekkul seen jar, xanaa dafa nekk ndigal loo xam ne mënuñ koo jéggi rek. Su ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu waa TV Junudullah, di si jiital sëriñ bi, sëriñ Modou Diouf, di ñaan Yàlla, Yàlla matal muraadoom fi mu bëgg a àgg yëpp, moo ko xam ak Yàlla, yal na Yàlla àggale ko fa. Su ko defee ñun suñ kàddu sax daanaka kàddu yi jiitu rek doyoon na, waaye sëriñ bi waxam ji yaatu gi mu yaatu, daanaka ku ne rek war nga see mën a am temps yi xaat, ndax waxtaan wi daal ku nekk ak ni nga ko déggee daal, xam naa ne ku nekk ak dégg-dégg bi nga ci am. Waaw, ku nekk ak dégg-dégg bi nga ci am, ndax waxtaan bi macha Allah am na dimension lool. Waaw, am na dimension lool. Man nag li ma si gën a tuuti mooy taxarakal qudratu wala yaa mazahira bi raxti xaadiya. Loolu moom tuuti na ma si lool. Kon ndekete jaam bi moom duut moom mooy yëngatu, waaye dafa am ku yëngatu si moom. Wa kullu ma kunta yaa qawiyu toojidu bi ka taxaraka. Ndekete ñun suñ bët yi moom muur woon rek, waaye sëñ bi wax na lu ne. Wa kullu ma kunta yaa qawiyu toojidu bi ka taxaraka la ko wax, bi ka taxaraka. Kon loolu maanaam li muy wax nii moom moo taxoon ñu topp sëriñ ci Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Mag ñi ko toppoon ñëpp dañ peeg sariyaatu ba sëñ Abdou Salaam Gueye sax nee na li mu gën a rëccu mooy jàng gi mu jàng soog ñëw sëñ bi. Nee na moom su xamoon du jàng dara si sariya. Nee na li mu gën a rëccu mooy jàng gi mu jàng sariya, ndax sariya bii xijaab la. Waaw, yow ndax yow si xaala xiira nga yem. Maftuux bi su jëfee da nga koy àtte si xaala xiira, te moom romb na xaala xiira. Moo tax sariyaatu xijaab dëgg la. Sariyaatu xijaab dëgg la. Waaw, moo tax daal wax ji am na solo. Yaakaar naa ne jar na dégluwaat, am na si yeneen jàngat. Ndax suhuudu gi nga wax sëñ bi, soo demee si rafion war sax maqaar yi wa axwaar yi wa jumlatana ila suhudika. Moom léppam rek Yàlla la subhaanahu wa taala. Te nee nga suhuudu mooy xadratu ilaahiya. Kon xadratu ilaahiya googu sëñ bi di wax, ñun ñu ngi foog ne si kaw la ne. Loolu foofu seetloo ko. Ah, wootinaa bi adaban muhassanatan li hadrati rabbi. Ñun ñu foog ne hadratu rabbi da ngay naaw ci jaww ji. Seetloo ko. Fekk hadara bi yow yaa ngi si hadara bi. Ah, kon loolu moo tax ñu topp sëriñ. Loolu rek a tax ñu topp sëriñ. Kon su ko defee nag loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yaatu. Mu gën a yaatu. Waaw, ndax loolu mooy dimbale jàmm. Loolu mooy dimbale jàmm. Ndax koo xam ne si sariya dong nga xem, soo wutul safara nga jëm de. Te loolu mooy loolu waxu maslaa bi la rek. Ah, waaw. Kon nañ fexe waxaat na yeneen lu am solo itam, mooy gannaaw boo naanee nga am teggin. Waaw, teggin. Sëñ Ndaw soo déggee ni mu ko waxee ba zaki xayaal yi wa arkaan yi muhafizatan ala wududika. Soo demee si buntu moyesu wahab li habdika fil anwaari quwwatahu li yaxlamal xaqa. Waaye li mu ci teg wahab li habdika fil ahkaami quwwatahu sirata xirika. Gis nga de, kon leer gi muy bëri bëri moom tànkam mu ngi ko teg si sariatu muhammadiya, moo tax kenn du ko jam. Moo tax na Aliou Ngouté wax ko si kaset ba ne ko wax joo xam ne dañ koy bayaan ci réew mi, yow doo ko wax. Wax ju ñu bayaan ci réew mi, sëñ Ndaw mosu ko wax. Makaan bu mu toog rek xam na lu mu fa wax. Loolu tamit bokk na ci li sëñ bi wax, loolu tamit jar naa bàyyi xel. Mooy fexe sàmmanteeg sariatu muhammadiya, fexe itam bañ yëg sa bopp si li nga xam, ndax jamono bu ne alxuraan a ngi wax ak yow.
Yow mi ne xam nga ba bëgg yëg sa bopp. Maa kunta tadri mal kitaabu wala imaanu walakin ja'alnaahu nuuran. Seetloo ko. Yow xamoo woon di coobare Yàlla moo ñëw rek ñu def leer sa xol bi. Jamono bu ne alxuraan ji yow lay waxal, ndax yow yaay Seydina Muhammad. Kon loolu tamit mat naa bàyyi xel. Kon kàddu yooyu ñun dañ ci amoon temps yi xaat, xam naa danañ dégluwaat kàddu gi nag, jéem see jàngataat incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla ndeysaan. Suma xol bi gën naa sedd nag. Xam nga li may wax, ma ne man li may gën di bégloo, maam ngeen wax Yàlla ba bu ngeen waxee Yàlla ba mu saf Yàlla rek, man soo waxee sax dootu ma neex. Ma mais yéen seen wax ji moo mujj neex. Waaw, parce que Yàlla ndeysaan lu am solo nga wax ci taarixaat bi Seydi Maxtaar, nga ne mal maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Lu am na solo de. Waaw, gis nga nekkoo woon di xam mal kitaabu wala al iman, yo xamoon lan mooy kitaabu. Waaw, waaye gis nga ba nuur ba ñëwee rek nga xam luy kitaabu ndeysaan, macha Allah. Kon loolu lu am solo la te gis nga moo tax leer yemul dara. Leer mooy njàng mu gaaw mi. Ñaareel nag du ma koy bëgg a wax ci daara ji ndax ahlu sharia bi. Waaw, moo tax damay bëgg ñu jàng sharia bi. Waaw, moo tax maam macha Allah. Waaye daal alhamdulilah, leer am na solo. Seydi Farouk, taarixaat bi am na solo, jekk na lool, kaddu yi am na dal, am na nag leer. Moo tax liggéey baax. Nit ki buy liggéey bu kàddoom yu jógee rek da nga xam ne kii donte kenn waxu la ko, mais da nga xam ne kii borom leer la. Leer mënul nëbbu. Xanaa borom ñàkk liggéey. Fay la alhamdu. Serigne Cheikh yow moom ndike ab conférence yi nga. Man dama yaakaar ne moom fay la alhamdu. Waaye alhamdulilah, kàddu yi am na solo, dafa am solo. Gis nga li nekk seen xol yi, génne leen ko jox ko jaamu Yàlla yi. Maanaam ci la njëriñ ne bu leen ko kastee déedéet. Xatamallahu ala qulub, yéen génn ngeen ci bu yàgg. Xatamallahu ala qulubihim, génn ngeen ci. Waaw kay, mais dafa am ñoo xam ne ba tey xatamallahu ala qulubihim, ndax da yëguñu ak fàttali ma ughliqa moo tax. Bu ko defee yéen fay la alhamdu, wax ji am na solo, dal na. Seydi Ndiaye Yawaqit bu Maam Modou Diouf, fay la alhamdu. Zikar bi neex na, xaal bi am na solo. Waaw, maanaam wax ji nga wax dal na, ànd na ak leer. Bu ko defee lii rek mooy bégloo aarif. Gis nga aarif billaahi, boo toogoon fi suba ba suba ngay wax ci wàllu Yàlla du sonn. Waaye nag nga bu dee waxtaan beneen waxtaan léegi mu toqi. Waaye leer moom fa alhamdu. Kon ñun bég nañ, gërëm nañ, kontaan nañ. Bu ma mënoon man bu ma toogee dama leen di déglu, ngay yéen ngeen di wax leer rek may déglu, parce que man loolu gën a neex sama xol bi. Te dem loolu gën a neex nag, xam nga wax dafa métti, wax ak métti, laa ilaaha illallaah, wax dafa métti de. Waaye ba sañoon yow da ngay toog, maam li ñu di wax ngay déglu. Waaw, loolu lu neex la. Waaye nag alhamdulilah, comme mission bi la, il faut ñu doxal ko. Waaw, mais nag mission bi du mission kenn de. Waaw, loolu nag bëgg naa ñëpp xam ko. Maanaam mbir yi bu fekkee dañoo foog ne dafa war a yem ci Mouhamed Diouf rek, day métti ci Mouhamed Diouf ba jéggi dayoo. Waaw, léeg-léeg ngeen gis ci aarifu ma wàccee kenn, mais ni ma koy wàccee xam ngeen ne damaa sonn. Maanaam daf may fekk ci situation boo xam te mënu ma ko ñàkk a wàccee. Léegi mais bu yaatoo nag kenn ku nekk maanaam fa nga ne nga fay bay, bu ko defee loolu tax mbir ya daal di yaatu. Kon nañ fexe mu wisaaroo. Waaw, kenn ku ne di joxe leer gi, di ko wàccee ci biir xolu jaam Yàlla yi, di ko roose. Bu ko defee loolu am solo. Waaye buñ ko bëggee yemale ci Mouhamed Diouf rek, su suba du yaatu. Te Mawlana Seydi Omar Ndaw moom maanaam yemale ko woon ci boppam. Maanaam ku ñëw dala koy sottil sottil, bàyyi la nga dem ba ki fekkeewul. Moom bu ñëwee sax defoo ne kële sax est-ce que nekku ne moo gën a xam. Seydi Omar Ndaw moom noonu la yaree. Ko defee ñun comme ci ay tàngam lañ ne, nañ ko roy ca loola. Lépp loo xam ne mbaax la, buñ ko koñee na yaatu. Mbir yi amul kii kii la, kii kii la, kii kii la. Ku ci góorgóorlu ba yegg ci maqaam dimension nekk Fatima ughliqa rek ñu jox la ko. Ah waaw, dimension la rek la. Amul ndaw la, amul mag la, amul fii la sant, amul fii la dëkk. Dimension bi yegg ko rek ñu jox la lan la war a jox. Yow tam gox ba nga ne nga nekk fa Fatima ughliqa.
Di xar xol yi rek, di opérer rek. Médecin pire pire mooy aarif billahi. Moom mooy opérer sa xol bi, génnee salte ba ca ne, sànni ko te du la laal. Médecin mën na ko. Ah, médecin fay xar ay paaka ak lañ set, kii dalay xool rek opéré la. Fi mu la xool ay balu baatin ba. Ah, gisoo balu baatin ba? Mawlana Siraj Omar balu baatin bi. Ah, mu ngoog bal boobu ngay dañ toog jàkkaarloo mu dóor la ko rek ci biir xol, xol bi xar rek mu rocc sa kii rek sànni ko. Gisoo ko, opéré na ko, teewum laalu la, ñëwaat ko ba mu rafet. Loolu ne aarif billaahi. Kon yéen ay médecin ngeen, waaye yéen médecin xol rek ngeen xol. La ilaha illallah. Médecin bi rek, maanaam médecin lu mu garaaw garaaw mënut a opéré xol, mais yéen mën ngeen a opéré xol. Te li ci gën a garaaw mooy du ngeen ko laal, day ñëw jàkkaarloo yéen rek ngeen xal xolam ba opéré ko, génnee salte ba, génnee shirku billaahi, def fa leeru laa ilaha illallah, muy dund di wér di dem. Xol boobu dootu feebar ba ilaa mi diin. Xol bu laa ilaaha ne dootu feebar ba ilaa mi diin. Waaye nag xol ak loo ko foo mën a def te laa ilaaha nekk fa, opéré goo ko du wér. Kon gërëm nañ bu baax, sant nañ bu baax. Yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura, Yàlla mottali mbir yëpp, leer gi Yàlla na gën a tas, Yàlla na gën a yaatu, Yàlla na ci gën a jëriñu, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, nañ ci gis Yàlla kese, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Waaw, ñun duñ ci dara, dañu jàllale ay tamit lañ rek. Waaw, lu ñëw sotteeku day jàllaat dem. Waaw, Yàlla buñ ci gis suñu bopp nag, ñu jàpp ne mission la boo xam ne dañ ko war a liggéey mu dem ñun ñëpp, waaye buñ ci gis ak ndamu, buñ ci gis dara. Yàlla ci seytaane génn, Yàlla ci seytaane génn bi xaqi laa ilaha illallah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.